Mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyuwaat rek, di leen ziare. Ki ñu jàkkaar lool xam ngeen ko bu baax, Pakala, Pakala bu Mbour. Mu duggoon ci làmb 2008, 2009, 2010, 2011. Sénégal yëpp jàpp ni, comme ni ma koy waxee rek, moom mooy ki fi doon Yékini, ndax performance bi nga xamante ne doon na ko wane heure bu bëree daan ci lutte simple bi ak lutte avec frappe bi yëpp. Comme ci bokkaloon génération rek, bàyyi woon nga ko xel ba làmb tey ñëpp bàyyi woon ko xel. Ñu dem ba benn moment ñu gis ne Pakala dafa chuté. Moo tax tey ñu ñëw waxtaanaat ak moom. Bàyyi woon na fi bëre simple bi, ci ginnaaw gi ñëwaat na boobu léegi découragé wul. Ñu ñëw fii Mbour fekk ko salle muy entraîné. Bëgg nañu waxtaan ak moom ci lutte simple, ci la ñu gën a yaatal sax. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, Pakala.
Waaw, waa luttetv.com, maa ngi leen nuyu ku si nekk sa tur ak sant. Di la nuyu yow Lamine mii, yow mi def sa déplacement jóge Ndakaaru boo fii. Di nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu waa Sénégal, rawatina fu ma dëkk muy Mbour. Di nuyu Mbour yëpp, rawatina Daaru Salaam gi dëkk. Maa ngi nuyu mag ak ndaw, di nuyu am di jàmm yi, di nuyu soppe yi daal.
Comme ni ma ko waxee rek, 2008 ba 2011 da nga téye woon làmb ci côté bi nga xamante ne ci nga gënoon a fëse, muy bëre simple bi. Bëre door bi tamit nga doon bëre di daan adversaire bu ñu la jox nga daan.
Dëgg la.
Ñu dem ba làmb am ci yow yaakaar. Est-ce que Pakala doon fii la doon xaar boppam instant bii nii? Est-ce que Pakala heure bi foogul woon ne dina nekk roi des arènes ba perte ko wala mu téye ko ba léegi?
Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, donc làmb dafa tërët te dafa doy waar. Tey ji waroon naa wees fii bu yàgg. Xëy na jaam bi pexem Yàlla ak dogalam. Xëy na Yàlla moo ko bëggee nii. Yàlla moom lu mu tudd moom alaa kulli àll day am. Mais teewul bàyyi ñu découragé wuñu, ñoo ngi si yoon bi, ñoo ngi entraînement matin soir di waajal. Tey naan lu lépp lu ñu pertoon si làmb daal, incha Allahu rabbi bëgg nañ ko dabu jiwaat daal fii ak ay at daal.
Mais loo gis tamit day am ay sabab. Sabab loolu lan moo ko waral pour yow?
Waaw, sabab. Waaw, mooy lu ma la wax rek. Làmb dafa doy waar. Làmb lu si laxasu moo bëri. Làmb boo si nekkul rek mënoo koo xam. Làmb bëri na problème te bëri na xeex.
Xeex.
Waaw, làmb dafa bëri xeex. Ñii dañuy gas, ñii di suul. Teewul fii Yàlla rek moo fi nekk. Te man tamit aussi tamit Yàlla rek laa gëm. Damay gëm ne lu ma pertoon, incha Allahu rabbi dinaa ko jotaat bu soobee Yàlla, ndax maa ngi si yoon bi, xale bu tuuti laa. Gars yi ñoo ma def mag rek, waaye man booy bu ndaw laa nu ko gis.
Booy bu ndaw Dëgg la.
moo ma jiitu rek. Waaw.
Ok, am na solo. Mais boobu temps boobu noonu, comme ni ma ko waxee rek, ci année yooyu noonu, da nga ëppoon doole ñi nga doon bëreel, wala nu demoo loolu, da nga leen ëppoon ngemb wala da nga leen a dàqoon a bëre?
Non, pas ngemb sax, lu ma gëmoon la. Ndax xale laa, dama doon damay entraînement matin soir. Te jamono jooju làmb wuyu si na ma, te xam nga biddéew bu fenk moom kenn mënu si dara. Buñ la boole leen koo xam ni mot na ne àdduna sax, yow da ngay jàpp ne yow yaa ko mën. Ndax jamono yooyu man foofu laa nekkoon, ku ma desante la damay foog ne man maa la mën daal.
Te année yooyu ma wax moom la, juumuma, 2008 la ba 2000.
Non, 2000, 2008. 2007 laa commencé sax, 2008, 2009, 2010 ba 2013.
Ba 2013.
Waaw, ba 2013.
Nga bàyyi woon bëre simple bi 2013, nga arrêté woon bëre simple
Non, bëre simple maa ngi ko bàyyi en 2008. 2008 laa bàyyi bëre simple.
2008 nga arrêté woon bëre simple.
Waaw, 2008, waaw.
Ay année bi nga fi nekkoon di roñe. Ñaata defet nga doon am par année?
Waaw, presque dinaa bëre saison ba saison jeex, benn yoon laay daan ba ñaari yoon rek, comme Reug Reug bi muy def nii rek. Benn yoon laay daan ba ñaari yoon.
Boo doon bëre daanu dina la bett.
Waaw, ndax ñu bëri sama daan luñ doon bëgg ay jamono. Mu dugg si woon stade nii, dañu may naan wuu demal bëri ji dóor nga bàyyi bëre simple, ndax jamono yooyu sonal naa sumay morom yu nekk si bëre simple bi, waaw.
Temps boobu ñan nga fi nekkaloon ci bëre simple?
Waaw, jamono yooyu maa ngi fi nekk ak ay ñoom Mamadou Ndiaye, ñoom Usine Doole Palmarin, ñoom Youssou Ndour, ñoom Jama, ñoom Jame Nguri, ñoom Malal Ndiaye, ñoom Mool 1, ñoom Tombe Sène, ak mbër yu bëree bëri daal, ak ñoom Omar Jalang, ñoom Dimle.
Malal Ndiaye ñaata yoon ngeen bëre?
Non, Malal Ndiaye nag bëri nañu ba nu mu bàyyee bëri nag, mosuñoo bëri nag. Dañ doon bokk tournoi, bu ñàkkee ku ko daan dama koy daan.
Lan moo tax mënu leen woon a bëre? Da ngeen doon daw moytu wante da ngeen am lu ngeen séq?
Waaw, non, non. Non, sekkuñ dara sax, tirage la. Xam nga làmb moom tirage la. Te tirage bi am bu njëkk ak tirage boobu bokkul woon. Tirage bi ak tirage bi bokkul woon.
Participé nga ci benn mbapat, moom mu nekk fa mu jël ko.
Non, yu ñu bokk yëpp day ñàkk, man ma ñëw jël.
Usine Doole ñaata yoon ngeen bëre?
Usine Doole bu mag bëri nañu trois fois, mu daanu benn yoon, ma daan ko deux fois.
Nga daan ko deux fois.
Waaw.
L'an 2000 ñaata yoon ngeen bëre? Kooku moom moo nekkoon sa wujju presque.
L'an 2000. Non, l'an 2000 maak moom 1-1 lañ def. L'an 2000 moom njëkk a daan Dakar Ndiaye.
L'an 2000 moom njëkk a daan Ndakaaru yaay, ndax jamono jooju tënaa kenn mënu maa daan.
Ah, bëri simple l'an 2000 moo njëkk a daan.
Moom njëkk a daan, moom njëkk a daan Dakar. Boobu naka danaa daan. Waaw, bilaay walaay, lamb maa nga la woon sax, jour oto lañ tegoon. Defe naa dible moo ko jëloon Saliou Pouy.
Dimle.
Dible jox.
Dimle jox.
Waaw.
Moo jëloon làmb jooju.
Waaw, moo ko jëloon, waaw.
Ok, ah, dimle moom nga wax, ñaata yoon ngeen bëri?
Non, dimle maa ko mosu ñoo bëri nag.
Mosu leen a bëri?
Déedéet.
Mamadi Ndiaye.
Mamadou Ndiaye, presque Mamadou Ndiaye lu ma ko daan bëri na de. Jarul ma koy wàññi quoi, mais amateur yi xam nañ, mais lu ma ko Mamadou Ndiaye mosuma daan nag.
Ñaata yoon la la daan?
Parce que presque bëri nañu ay neuf fois. Maa ko génne huit fois, mu génne ma benn yoon par point, mais yi des yëpp dama koo daan.
Papis Général mos ngeen a bëri?
Papis Général, waaw, daan naa ko. Dakar, Lamb Manga, Grand Yoff. Jour boobu Fatien yëpp maa leen daan.
Mais ñooñu da nga leen ëppoon doole.
Non, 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 sax ba ëpp doole.
Parce que gis nañ sa naax boobu ci presque ñëpp noonu nga leen doon daane.
Waaw, sama naax boobu loolu suma foor la. Xam nga loo mën rek.
Mais laaj na doole tamit.
Waa, xam nga làmb bu la wuyu see moom, boo nee kàttan ak bu amee doole yëpp, loo def rek yàlla day ànd ak yow.
Lan la mbëri di def ba làmb wuyu si ko? Day préparé wu mystiquement ba taxaw, wala saison bi day tëj mu nekk ci ay entraînement yu wóor ba mu wóor ko ni moom génération ku ci ëppul doole ëpp ko ëppoo ko doole? Loolu moo tax làmb wuyu si la, wala wërsëg la rek?
Waaw, wërsëg la rek ak gëm-gëm, ndax àdduna moom loo nekk boo si amul gëm-gëm rek yàlla du la dimbale pour man. Ndax jamono am naa gëm-gëm bi, bëgg naa à 100%. Yàlla aussi tamit dimbali ma, ma nekk mbër moo xam ne nag aussi tamit gëmoo mystique en 100%. Gars yi ñooy naan dama mystique nii rek, waaye mystique ma. Jamono yooyu lu may toj lépp benn paa rek laa am, moo géré woon samay bagage lépp. Bilaay walaay, yàlla xam na lu may wax nii.
Temps bi nga toj yëpp benn sëriñ nga am?
Benn sëriñ laa amoon, benn paa la, paa bi moo yoroon lépp.
Ana paa ba?
Paa bi moo ngi dund.
Ana mu xanaa paa bi léegi?
Moo ngi dëkkam.
Xanaa nag fa gëj?
Non, non, gëjuma fa sax.
Lam mënoon daa réer xam naa.
Non, non, réerul. Tey la waa la gën a aay, mais yàlla daf fi nekkulul kenn rek. Affaire yi bul la day wër rek.
Te yéen nga am ay relation ba léegi mu lay ñaanal?
Waaw, ba léegi ñoo ngi am relation, waaw.
Loolu loo jàng?
Waaw, gën a sant yàlla rek.
Loo jàng ci loolu noonu, koo xamante ne temps bi nga fay nekk téye làmb, moom kese nga yoroon mu lay ñaanal, nga nekk di continuer mu lay ñaanal ba léegi. Te yaa ngi naru sax, mais taxul nga téye bëre simple bi. Lan ngay jàng ci loolu noonu?
Non, loolu rawaan yu ànd la rek. Xam nga rawaan yu ànd moom da ngay neex a ñaanal. Tamaax moom moment yooyu rawaan ñoo ànd aussi tamit ñu juboo te yàlla tax. Aussi tamit wërsëg bi ñëw. Xam wërsëg bu ñëwee moom, boo demoon si koo xam ne nii sax xamul dara sax, bu la ñaan la yàlla day nangu. Sàkkamtuma koo xam ne nii xam na dara. Noonu la fa demee woon quoi.
Mais jàngoo ci tamit ni bëre du mystique kese, mais.
Non, bëre boo nar a topp, bëre boo nar a topp mystique rek da ngay suuxal sa bopp. Bëre première loor bi mooy entraînement matin soir, di contact, di def musculation, di récupérer bu baax. Sëriñ day mottali rek.
Lan moo taxoon nga bàyyi? Da nga jàppoon ne amatoo loo war a prouver, wala da nga bëggoon a concentré wu ci sa carrière?
Waa, jamono jooju boo gisee bëre simple amatul lu ma siy prouver, ba léegi nii sax amatul lu ma fiy prouver. Lii gars yi def yëpp defit la rek, man def naa ko fi ba toog. Làmb demee noonu. Jamono yooyu combat yi laa gënoon visé, ndax jamono yooyu daan naa booy naar. Pour man yegg naa. Ba léegi làmb gars yi di ma daw daw loo, di ma wër wërloo. Man maa nekkoon mbër mu gën a naka wutal adversaire si làmb gi, ndax benn instant dañ ma gaafal dëkkal ma fa ma dëkkul, naan di boobu rek moom sa mbokk day def lii mbaalee. Jotul ma.
Loolu nag ba léegi daf la metti, xam naa.
Waaw, ba léegi ah daf may métti. Yow ñu wax la loo xam ne nekkul si yow, doo moom xamoo ko, say mbokk kenn du si loolu. Da lay daal mit loolu. Booy xool gën naa pénaliser suma carrière. Ay jamono damay dëkk mbër sax mun a duma bëre ak yow, yow nitu guddi nga.
Accusation moo taral sa carrière.
Moo tardal suma carrière aussi tamit, mais maa ngi sant yàlla bu baax, ndax xale laa, maa ngi si entraînement bi. Kooku waxoon ma loolu tey jii booy xool bàyyi na làmb, booy xool nekkatul dara instant ñu toll waxatul dara si làmb. Man maa ngi sumay entraînement di waajalaat. Mbër mu ma ragal nag da ngaa gëmul yàlla rek pour man. Waaw, mbër du fi def lu ma fi deful.
Dinañ ci ñëw. Jëlagoo say revanche ci Reug Reug?
Waaw, non, Reug Reug instant ñu toll dafa am combat moo guy gi.
Jëlagoo say revanche ci moom ci bëre simple bi laa.
Non, non, loolu day am, loolu day am. Man dama fekkoon sumay mag, moom nu ma def noonu, man ma fekk sumay mag def leen noonu. Kon bu ma defee loolu man du ma jaaxal. Man damay daal di gëm na làmb la, xale la, làmb wuyu si na ko, wërsëg bi ñëw na, kàttan bi ñëw na. Nit ki moom wax sa mbaaxu morom du wàññi si sa mbaax dara. Champion la, mbër waada la. Lépp lu làmb laaj moo ngi koy def.
Bëre simple ku toog 2 ans bëre woo ko. Xam nga toog na instant bi un an moom yoo xamante ne bëre woo ko. Ku toog 2 ans bëre woo ko, est-ce que yaakaar nga ne soo ñëwaatee Da nga naan la woon fa woon rek, damay téewaat làmb ji. Est-ce que
Non, mënut a nekk. Yow, reportage bi ngay def nii si Lutte TV.com bi tey, boo ko bàyyoon ay at, tey ji boo ñëwee da ngay réer fa la fa, da ngay ñàkk repère. Mais da ngaa dem ba compétir si micro bii ngay téye nii. Noonu la demee rek, làmb noonu la. Loo bàyyi mu bàyyi la. Benn instant toog naa fi 7 ans xaw ma 6 ans bàyyi bëre simple. Toog su may combat jafe, mënu ma am combat, may entraînement matin soir, te làmb dafa miti. Te ma nekk suñu dafa aussi tamit, ma wàccaat dem bëre ji simple. Mais bu ma ñëwee benn instant miti na lool nag, ba ma xam ne miti na, mais ma am gëm-gëm bi rek ak gëm-gëm bi ak passeef bi. Bos yi tamit tey ji Yàlla di ma jàppale, may daan su may rakk. Tey suba ñu daan ma, suba ma dem jël, ginnaaw suba ma ñàkk.
Bi nga signé sa retour ci bëre simple bi, nga ñëw tey par exemple, koo xam ne mosoo yaakaar ne kii dina la daan, mu daan la, boo ñibbee sa kër nooy dundee loolu noonu?
Déedéet, da ngay jàpp ne sport la rek. Man sport bi sport laa ko.
Man lan moo xew, lan moo tax bay ni ma doon def ci bëre simple bi mu yomboon ma lool, léegi mu jafe ma?
Non, loo bàyyi rek, loo bàyyi. Bëre dóor, lu ma la wax nii, bëre dóor affaire noble la. Nu ngay gis nii, bëre dóor affaire noble la, mais bëre simple loo xam ne da ngay desanteeg ay 100 litres, ay 60 litres, yow nga nar a nekk vainqueur bi. Loolu boo ko bàyyi ay at, boo ñëwaatee day métti fa la force, mënut a yomb. Man ñi ma doon daan, damay xam ne ñi war nañu maa mën a daan, ndax dama fee gëjoon raar fi. Waaw, mais bu ma demee ba am compétition, pour man ñoom ñooñu kenn mënu, kenn du ma yëngal. Te saa ñu toll nii maa ngi si yoon bi, lu ma ñàkkoon lu bëri maa ngi koy commencé waat rek.
Waaw, gis naa ci journal Record bi keroog nga ne yow yaa ngi commencé waat yaa ngi commencé jëlaat sa forme.
Waaw.
Ci saison bi nga ko sentir wala bi saison bi posé nii ba nga nekkaat si entraînement?
Non, daaw laa commencé sentir. Daaw benn instant ma ñëwee, Yàlla ubbil na ma xéewal. Ma enchaîné lamb yi, dem gaañu si genou, toog naa 5 mois yoo xam ne 4 mois compétir ma. Mais ba genou bi tane ba ma ñëwaat presque lamb yi ma bëri yëpp, bu ma ko jëlul damaa final. Ma xam ne kat la ma ñàkkoon moo ngi ñëwaat. Saison bi tëjee, affaire yi gën a yombaat si ma xam ne kon lu ma ñàkkoon lu bëree bëri maa ngi koy amaat daal.
Ok, loolu am na solo. Daaw ñaata tournoi nga participé daaw bala ñuy ci ren?
Daaw perte naa ñaata tournoi? Perte naa quatre tournois, jël cinq tournois yu ëpp doole.
Yu ëpp doole.
Waaw, yu ëpp doole maa ko jël.
Saison bi ñu génn nii.
Waaw, saison bi ñu génn nii yàggul.
Waaw.
Yàggul booy xool. Mais bokk naa si mbër yi jiitu booy xool. Lamb yi am doole yëpp presque maa ko jël man tamit.
Jël nga gaal gi wala jëloo gaal gi?
Gaal gi dama faa final maak Serigne Ndiaye, ñàkk ko. Waaw.
Adrien Senghor.
Adrien Senghor maa ko jël.
Yàgg kii.
Mbaytin.
Mbaytin.
Waaw.
Bu dul yooyu nga bëri Dakar.
Waaw, yooyu laa bëri Dakar. Ñëwaat naa fa nag après, góor a soog moo ma génnee par point.
Ok.
Waaw.
Serigne Ndiaye moom noonu noo ko gisee?
Waaw, Serigne Ndiaye xale la.